Ah, ñoo ko gisandoo, ñoo ko gisandoo. Nekk na lu triste. Nekk na tamit sunu moroomu animateur. Macha Allah, comme ni ñuy def lay def Don Diego. Man nag wax dëgg Yàlla, nekk ndoo nañ 2STV. Boobu ñu ngi def émission nay neex. Moom bu ci paree mi ngi def émission bi muy def gu càccee di mbalak affaire yooyu. Am na yoo xamante ni sax ñun ñi dañ doon dem ci émission bu ñu paree suñu émission, ndeysaan, daal di nekkandoo ensemble ak lépp. Mais daal nee naa ko daal, cat bu roy du semmal, kenn mësut a gis lii. Nit ñi doo xam sax exactement par rapport li ngeen di dund dund bu baax yëpp, doo xam sax lu leen di excité ba ñu génn di def yenn yi vraiment. Waaye pour man El Hadj Ndiaye instant yi dañ ko war a ñaan. Parce que nag tey boo xoolee animateurs yi ak animatrices yi, képp koo ci dem STM mi ngi koy ñaanal ak lépp. Mais aussi nit aussi dadul complet wala doo xam ban humeur la ko fekkee. Man loolu laa wax, parce que d'après boo xamee Don Diego bu baax a baax, xam nit.
Le milliardaire saoudien.
Milliardaire saoudien. Depuis presque de 10 ans mu yàgg bégal doomu aadama yi et tout, ku ne xam ko 2STV. Yaa ngi dégg, man ça m'a fait un peu mal, man vraiment daf ma metti. Waaye dama ni man toujours rek na ñi nga xamante ni ñoo jiite dawal benn compréhension bi, parce que koo defal 6 mois defe naa ne xam nga ko, waaye plus de 10 ans aussi xam nga ko.
Du benn fan.
Yaa ngi dégg, ah, am na leen loo xamante ni mën nga ko tolérer, mais aussi génn bi peut-être aussi moo xaw a vexé ñenn ñi, te am na ñoo xamante ne duñu pardonné, mooy loolu.
Duñ dikkaat ci génn bi, révélation wax yi nga xamante ni Don Diego wax na ko.
Wax yi yéeme na, triste na, parce que koo xamante ni nee na ay 100 000 francs ci père de famille, yéeme na daal, yéeme na. Man moom Don Diego vraiment affaire yi daf ma metti ba mooy loolu. Wax dëgg Yàlla, El Hadj daal di koy baal te xam ni bu dee benn fan liggéeyal na ko, bu dee benn fan bégal na àdduna wërngal club. Yaa ngi dégg, sortie bi nag du woon yoon, mooy loolu. Ndax nit ki am na lu la war a mën a metti. Yaa ngi dégg, nga daal di taxaw ca kala nga xamante ne daf la ko metti, nga taxaw wax ak moom face to face. On se dise la vérité, war a waxal ña nga war a waxal. Boo waxalee ña nga war a waxal wala ña nga wala ña ko war a waxal daal di wax ak moom. Mais pas génn, mais aussi doo xam ci ban humeur la ko fekkoon. Parce que nit nit kese la te nit matut, te ku ci nekk da nga am say humeur bopp, am say fugg bopp, am say allure bopp, am say choix bopp. Xam nga, doo xam ci fu mu ko fekk, parce que koo xam te ni yaa ngi lay vidéo, yaa ngi tëdd, xam nga du lépp la ñuy wax.
Très relax biir këram tëdd.
Waaw, du lépp la ñuy wax aussi.
Interviewé di ko laaj, donc muy indi ay tontu, ay leeral.
Lépp am na ñoo xam te ne dem nañ ba ni lucidul, te man duma wax ni lucidul ndax wóoruma et tout, mais tamit mën nañ ko pardonner daal. Pour man nekkul woon daal.
Li mu koy wax nekkul woon. Ami Collé, suivre nga affaire bi diggante Don Diego, sortie bi mu def ak yi nga xamante ni ay accusation la, mën naa ni teg ko ci yow kër googu muy liggéeyee, muy 2STV.
Man daal, fu nit nekk pendant 9 ans, 10 ans, ñu koy fay salaire u 5000 francs te mu accepté ko, bu toogee ba heure bi di ko jooy, dina ma jaaxal. Dëkk bi ñu nekk, yenn maison de presse yi fayuñu fay bi war, waaye boo ko nangoo ba war koo liggéey, bu naqar ñëw rek nga ne génnee révélé ko, parce que déjà du sa sakk. Salaire c'est privé, kenn ku nekk lañ lay fay yow la concerné. Ak lu mu metti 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 ba mu mettee ba metti, mennum El Hadj Ndiaye nga liggéeyal pendant des années nga di ko liggéey. Dëgg la nag, tey naqari naqari am na, waaye nit léeg-léeg naqar ñëw nga fàttee ko lu neex la ngeen séqoon démb. Si mi léegi dafa wax lu am importance, dafa ne segam ki may saaga ci internet bi laa mën a jéggal masama sama nit bi nga xam ne teraanga bu ne séq na kook man. Nit parfois da ngay séq ak sa nit teraanga boo xamante ne ni bu mettit mettit ñëwee, boo xalaatee démb neexoon na, war nga mën ne muñee naqaru tey bi démb.
Dëgg la.
Mais nit doo nekk ak moom pendant des années, même bu dee am nga lu la naqari ci moom, contacter ko directement. Mais nañu bàyyi média bi ñu jàpp lu waay neex génn médiatiser ko. Ku am lu la naqari sa nit, génn médiatiser ko. Parce que média bi da lay yàqal par contre, mais du la defaral. Média bi ñi mu jik mooy ñi nga xam dañ ciy nekk di liggéey. Ñi mu jikk mooy ñi nga xamante ni seenum njaay lañ fay nekk di jaay, parce que am na ñoo xamante ne nii tey seenum njaay ci média bi lañ koy jaay. Je peux donner le cas de Cissé. Mi ngi def ay directam chaque jour, di ambiance, di def ay kafam, di def ay reeyam, mais ay produits am lay jaay. Man mii su ma neexee léegi gën a def Facebook live, def sama live, parce que samay bagage lay jaay. Keneen noonu, keneen noonu, keneen noonu. Mais xeexante bi ci biir média bi moo bari ba nga xam day dem ba benn moment boo xam ne lu neex waay rek ci sa digganteeg sa nit di nga génn rek médiatiser ko. Parce que moom mii doon Jéego mii, ku ne xam na ni El Hadj Ndiaye papa la ci moom. Doon papa ci moom mënta weesu nga nekk pendant 10 ans ngeen di liggéeyandoo ensemble. Moom El Hadj Ndiaye tëj na doomam, ki mu tëj doom la ci moom, parce que doon Jéego doomam la. Parce que maison de presse yi, moo xam Youssou Ndour, moo xam Ndiaga Ndour, moo xam Bouba Ndour, ñun ñëpp ñooñu bokk jaboote. Ñun man tey Ndiaga Ndour papa la ci man, parce que maa ngi liggéey ak moom. Fii ñu nekk tey jii, maison de presse bi ñu nekk tey jii, Papa Ngagne ñun papa la ci ñun.
Madame Ndiaye yaay la ci ñun. Te pourtant amaana mënuñu sax jur, mais ay njabootam lañu. Nit nag bu laalee njabootam, parce que am na fu doom ja toll ci moom wala lu doom ja wax ci moom loo xam ne xëy na séntuwu ko woon ci moom.
Moo tax mu corrigé ko.
Moo tax mu corrigé ko, mais na ko jéggal te suñu borom rek tax.
Na ko jéggal.
Am man li ma xaw a jaaxal ci mbir bi kon mooy Don Diego moom moo naroon na njëkk a porter plainte, parce que man bi ma suivre affaire bi, daf ni dañ ko yoreel xaalis.
Waaw. Mais bu fekkee dañ ko xaalis dafa am contrat.
Mu ko doon réclamer ba nar a dem porter plainte.
Mais bu amee
Par la suite ci la ñu intervenir ñaan ko.
Waaw.
Ndax ki nga xamante ne moom mooy doom ci El Hadj Ndiaye, xaritam la moom sax d'ailleurs moo ko dugal foofu.
Abdou Ndiaye.
Abdou Ndiaye, waaw.
Donc loolu moo tax mu bàyyi mbir mi mu sedd. Mais xëy na bi ñu koy def, bi muy def interview, comme li Adji Mass wax, Ci interview bi wax na wax yoo xamante ne El Hadj Ndiaye bu ko seetaanee
Nekkul.
Wax ya dépassé na.
wax yooyu ak comparaison bi nga xamante ni def na ko ci diggante El Hadj Ndiaye ak Youssou Ndour, mel ni day xalab kii di tàgg kële. Bu ñu xamee diggante bi El Hadj Ndiaye ak Youssou Ndour, mu mel ni que ni comme li Adji Mass wax léegi, moom moo bien vrai que dañ ko, bu fekkee ton nañ ko d'une part, amel nañ ko xaalis
Ah oui?
Dafa toññal bi.
wala li ñu ko doon fay affaire yooyu noonu, mais ni mu ko waxee ak révélation yi mu def, xëy na loolu moo indi tooñ bi.
C'est ça.
Xam nga tey dañ naan borom bitigu mbagg boo gis, boo xaree xol ba magasin ca nekk. Fii réew mi toll, ku nekk am nga yëg-yëgu dem TFM ngay liggéey fa. Dëgg rek moo neex Yàlla. Parce que moom Youssou Ndour bokk na ci PDG yi nga xam ne lu employé am problème dina ci xar tànk tubayam taxaw ci. Bokk na ci ñi nga xamante ne ni tey fii réew mi toll, mat day taali benn ku jóge ci moom dina ko naqarlu 24 heures. Lépp luy daw ci télé ba da ko naan karaj fay. Kooku suñ borom a ko def ci moom. Mais El Hadj Ndiaye mi ngi ay employé di liggéey ak ñoom te ñu ngi am seen jàmm ak seen salaam. Bougane Gueye Dany pareil, beneen maison de presse bi noonu, beneen maison de presse noonu. Mais tey bul xarab ki nga xamante ne ni yaa ngi nekkoon nag moom 10 at. Même bu dee te ni Youssou ku ne xam na côté am. Macha Allah, ni ko suñ borom bi bindee. Famille Ndour, lu ne leen waaye mën a wax ba mu des doon ay liggéeykat. Lu ne leen waaye mën a wax ba mu des mën a tànqamlu, du ñu déglu. Ku yor seen jikko doo sax déglu, da ngay tànqamlu. Ku ñu yar nga tànqamlu, parce que loolu suñu borom ko def ci ñoom. Ku ne xam na ni liggéey nii la ñu def. Respecté seeni employé, teg leen fi ñu leen war a teg. Macha Allah, loolu nag suñu borom moo koy def ci ku mu neex. Mënumaa wax maison de presse su keneen parce que neew ma feneen man.
Animateur yi xàbbeeku ñëpp dem TFM.
Man neew ma feneen, ah, fa ma nekk laa xam. Nit ku nekk fa nga nekk moom nga xam.
Fa nga nekk
Mais man fa ma nekk te xam fa, xam naa ne lii fa am.
On rappelle Collé est animatrice à
Bien sûr, la fa nekk laa xam, ah.
Super.
Nekkuma feneen. Foofu laa nekk, jotoon naa nekk ci yeneen maison de presse yi.
C'est ça.
Jot naa nekk ci ñeneen ñeeg ñeneen ñi. Mais en tout cas la ma fa gis ca foofu noonu, ca bërëb boobu, ku sañoon tey suñu borom def nga teg fa sa tànk, mooy fii ñu suñu borom def ñu nekk fi tayit.
Wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Macha Allah.
Nit ku nekk da ngay waxal dëgg te Yàlla rek tax.
Macha Allah, fi mooy suñu tey.
Bu dee te ne nii ñu ñuy comporté woo ak ñun yeneen maison de presse, noonu la ñuy comporté woo ak seen i élément, jàmm day am, ah. Mais tamit bu coow am rek, nga jël coow bi rek daal di xarab nit ki ci saa sa, parce que koo xarab mu gis boppam.
Mu gis boppam.
El Hadj Ndiaye dafa gis boppam.
Dafa gis Te am na ñoo xam ne duñu baale.
parce que da koo xarab carrément.
Dëgg la.
Dafa am ñoo xamante ni duñu baale. Waaw, am na ñoo xamante ni nii loo leen def dañ lay corriger. Loolu moom ça c'est sûr.
Papa El Hadj Ndiaye dafa kii de. moom daa gaaw ci
Si, si. Parce que moom ñooñu duñu dem, duñu chercher de midi à 14 heures. Mais pour man daal vraiment, quel que soit alpha, na ci kilifa yi war a jug jug.
Jamra.
Man loolu laa wax.
Loolu la fi nekkee na
Yaa ngi dégg, ñu daal di ciy dox. Ndax Koo xamante ne nii àndu leen benn fan, àndu leen 2 semaines, àndu leen un mois, ànd ngeen plus de dizaine d'années.
Nañ ñaan.
Yaa ngi dégg, ndax maison de presse yi nit ñi ñi nga fa di ci suturlu, amuñu sax contrat.
Waaw, loolu tamit wax na ko.
Bari
Yaa ngi dégg, dafa bëri.
contrat El Hadj Ndiaye loolu
Bari na de.
Dañuy dem noonu la sandeeru Comprendre nga, ngir rek suturlu wala ngir visibilité.
Amoo fi contrat.
Non, moom dafa ne nan ngay nekkee ci maison de presse boo nekk pendant 10 ans, pare nga ne amoo ci contrat. Moom loolu la war doon jéego ba dégg wax ji.
Coow li bi coow li amee.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Bi mu woowee comptable bi, parce que li njëkk a indi coow li mooy dafa am ku mu woo di ko wax que ni comptable sangam, mais xam nga doon jéego ak ni mu mel rek saaga.
Très bien, c'est ça.
Kooku nag jël saaga yi rapporté ko ki nga xamante ni moom mooy comptable bi, ba El Hadj Ndiaye jot ci coow li.
Rapporté ko directement. C'est ça.
Bi mu ci jotee nag ci la ko El Hadj Ndiaye woo, moom doon jéego. Léegi bi muy woo, bi ñuy wax loolu, El Hadj Ndiaye ci boppam, bi ñuy waxee affaire de contrat, mu ne ko: mais c'est vrai que ni amoo fi contrat. Léegi nag moom nag ci loolu nag mu gis boppam.
Mi ngi noonu, li ma lay wax ñëw na.
Mais relation bi foo nekk 10 ans, pour man même boo fa amul contrat, loo xamante ne lu ñu bind la, mais am nga fa lu ëpp contrat, parce que il a voyagé.
Mais loolu moo ñàkk a jaadoo, dinañ wax dëgg.
Waaw kay.
Loolu moo ñàkk a jaadoo di am, qu'on se dise la vérité. Bien vrai que yaa ngi voyagé, yaa ngi dem partout.
Ñàkk am contrat.
Moom ci biir ñàkk am contrat di nga ne ci benn maison de presse dafa liggéey pendant 10 at, 10 atu Yàlla day benn fan wala mu ñaari fan wala mu ñetti fan. Te amoo fa benn këyit boo xamante dina na prouver këyit bi kat moo lay wan ni man fii laa nekk.
Ngay attardé.
Mais këyit boobu sa assurance la.
Nit boo koy testé, testé ko ci un an, testé ko ci 2 ans, mais bu demee ba loin de là nag, ah, yow nit ki yaa jël ses propres responsabilités.
Bu dee fulla.
ñëw Merci beaucoup. Ne ah, jot na kat, xam naa ne bu dee da ngeen ma doon seetlu, bu dee neex naa leen kat, defal leen ma nangam sangam nangam sangam, nga defal ko nit ki.
Bu dee mat
Te man gis naa ñuy liggéey des ñoo xam ne tout récemment nii dañ fa nekk ni yàggul. Mais amul kenn ci ñoom koo xam ne yaa ngi fa te actuellement te amoo contrat. Mais kon moom, comment ça fait bu nekk fa pendant des années te amul contrat?
En tout cas, Ci biir waxam, il a voyagé, te bi muy voyagé, ñoom ñoo ko attestation de collaboration boo xamante ni mën na ci voyager.
Doy na waar. Ñoom ñoo ko Merci beaucoup.
On retient aussi qu'il a beaucoup fait ci côté social ci 2STV.
Ah oui, ah oui, parce que ñoo fa nekkandoo woon, ñoo fa nekkandoo woon.
Diego.
Man, je connais bel et bien Don Diego. Wax dëgg Yàlla, tey boo xoolee, macha Allah, ay ku ci mel ni ñoom Cheikh Sarr, mel ni yeneen maison de presse yi, ñëpp a ngi koy naqarlu. Te ni ñu ko naqarloowee aussi, ñun tamit dafa laaj ñun ñi nga xamante ni ñun tamit ay porteurs de voix la comme moom, ñu daal di wàcc, parce que nattu bu dalee ci benn mbir rek, ñëpp lay laal.
Bien sûr.
Man moom vraiment, man pour te dire vraiment, daf ma laal, parce que Don Diego dama xam kii mu doon.
Don Diego Guncace.
Grand cœur, grand cœur la yore, dafa grand cœur. Sunu émission da doon jeex, mu xëcc ñu ci émission boo xam te ñun suñu yoon nekku ci, ñu nekk fa di la sandere di ambiance, boo ko ndey boo ko bàyyi. Kon mbir bu tollee fenn fii, seytaane jóg, coow am, problème am, dañuy jéem a xool nu ñu apaiser, wàcce les températures. Quel que soit alpha, bu nu xoolate, bu El Hadj Ndiaye xoolate, parce que am na ñoo xam ne dañuy corriger, te El Hadj Ndiaye dafa nekk nit ku nga xamante ni gis nga ko moom nii direct.
Day corriger.
Da lay corriger. Boo defee, boo wàccee yoon, da la koy wan. Gis nga 2S boo fa ni am na yenn comportement, xalaatoo ko def, xalaatoo ko. Waaw, mi ngi noonu.
Bu dee correction la, correction la Ñu koy ñaan Ah.
Mi ngi noonu. Am na ba pare. Am na ba pare, te fu police am na yàq.
Nañ ko ñaan ñun ñëpp, xëy na.
Nañ ko ñaanandoo ñu ñëpp, ñu wàcc sur le terrain.
ñaanandoo ko ñun ñëpp.
Yaa ngi dégg, ñu daal di jéem ko ñaan kilifa yi ci war a dox ay jéego, ñu daal di ci dox ay jéego, ñu daal di arrêté problème bi, mu daal di jeex.
Mu jeex.
Te tamit Don Diego aussi bu génnee bañ a tamit agité et tout, daal di toog ci ruqam, daal di toog.
Te buñ ko amalee xaalis ñoom it
ñu fay ko. Ñu fay ko, c'est vrai, parce que 10 ans nit ki di liggéey 100 000 francs par weer.
amee xaalis Vraiment.
100 000 francs par weer. Souligné ko, souligné na ko. On se dise la vérité.
Da nga gis ne 100 000 yi.
Ah non, man loolu lañ gis mu bind.
Mu bind.
Ah oui, je précise bien mes mots, parce que Sénégal loo wax da ngay xëy dem fekk sa bopp kër Pa Mor Ndong, ñu lay koŋ, dootoo amati du ma ko nangu. Je précise bien mes mots. Encore une fois, tey de sama cadré.
Tu précises bien tes mots.
J'ai bien encadré.
Dañoo bind ni Don Diego 100 000 francs la doon fayeeku foofu la ca 2STV.
Waaw, loolu la fa wax.
Loolu la fa wax.
Pendant 10 ans, loolu c'est impossible. Man de xam naa ne du ma ko def man.
Yow
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, parce que man ku ma mënta respecté, wax dëgg Yàlla, moo xam à la télévision bi may liggéey, 7TV, ma ci jàllale sama patron mooy mën a fay Ndour, moo xam à la rajo bi may liggéeyee ci Kumba Gawlo, moo xam ba fii, macha Allah, képp ku may liggéeyal rek may fay. Waxtaan dëgg ci la, parce que nit ki liy baax ci nit, yow yaa koy def sa bopp. Mënoo taxaw di xëy di dang macha Allah.
Borom ñetti salaire yi tarkalla, kenn du yow ci mim réew.
Ah,